Libéré le 4 juin, loo ciy xaar?
Waaw, li ma ciy xaar, xam nga yoon bu xasee ba wax, ñun amuñu droit du commentaire.
Dëgg la.
Lu dul ne yoon dafa dem àtte ba àtte ba jeex. Loo ca wax rek leneen lu mënti doon ñaaray am. Soit yéene woo ko li ko dal, loola sa digganteeg ñoom la ak yow ak Yàlla. La fa des mooy tàllal loxo ñaan Yàlla génne leen ci xat-xat bi. Suñu amoon lu ko ëpp def ko. Wala beneen bi nga taxaw ne woy lii c'est pas normal, wax dugg fi offensé nga. Dugg nga ci loo xamante ni du sa domaine. Te bu boobaa mag dafay moytandiku ñu koy yedd ci mbedd. Fot ci ndab ñaari yoon nag bëgg wann la du xiif. Te ñun dañuy moytandiku yooyu, mais ñunu biir nañu ni situation yi mu nekkee moom ak Kayre, man dey wallahi wa bi sarafil quran, lu ma mën maa ngi leen koy ñaanal pour ñu génn ci.
Macha Allah.
Foofa nag laa mën a yemagun, ndax mënuma cee teg leneen. Ndax li ma liir léegi procureur wax ko, wala li ma liir ñu wax ko léegi, bon xaw ma juge bi moo ko wax, xaw ma amul kenn koo xamante ni da nga xëtt yoon ak foo mënti bokk, ñun ñuy taxaw di négocier ci loolu wala ñuy wax ci loolu. Nekkal nit wala nga nekk leneen lu mu mënti doon. Bu den nag dafa nekk koo xamante ni dafa wéradi, bu ñu indee kayit yi ñu teg ko, man loolu laa déggoon ñuy wax ni nañ kayit yi ba wane ko. Léegi ñuy topp loolu. Li am solo daal ñun position bi ñu nekkee nii, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla génne leen ci xaat-xaat boobu.
Amiin.
Waaye moom la ca des moom dañuy bàyyi yoon, yoon doxal li nga xamante ni moo tëdd.
Waaw, maître Moussa Diop mi sooke yëf yi nag.
Waaw, kooku moom mooy erreur bi gën a ngande ci àdduna. Parce que damay faral di wax ni ka wax waxul, ka jottali moo wax. Suñu justice daf dul appliquer loolu. Waaye ñun bu doon ñun la ci wàllu diine, ki ñuy njëkk a condamné mooy ki nettali wax ji. Parce que ki nettali wax ji dafa def ñaar. Yàlla dafa tere ngay siiwal loo xamante ni rafetul. Rafetul, jekkul. Xanaa ñu tooñ la. Buñ la tooñee yow, laa yuhibbu llahu al-jahra bi suui min al qawl illa man zulim, lu dul ku ñu tooñ. Waaye xëy-xëy yow nga ni kilifa nga, te daf ma métti parce que sama wëllëre la, nga ni kilifa nga, nga ni yaa ngi ci di àtte nit ñi, ñi jaar yoon ak ñi jaarul yoon, ak façon ba nga koy def, moo xam fii la, moo xam France wala fu mënti doon, waaye yaa ngi sol robb bi. Man yaakaar naa ni li ma ko doon conseil moom Moussa mooy jëfin wi moom du jikkoom, warta nekk jikkoom, du jëfin woo xamante ni danañ ko rafetlu. Bon, la tax mu def ko, même explication bu mënti joxe tamit du doon loo xamante ni lu gën la. Bu fekkee ni da ngay xeex ak régime bi fi nekk, xeexal ak régime bi fi nekk. Bu fekkee ni régime bi fi nekk, Khalifa Ndiaye militant la ci parti bi nga xamante ni moo gagné ba toog ci régime bi. Booy xeex na la jaral sax, am na yoo xamante ni c'est des coups bas. Na la jaral nga jël sa militant, militant boobu taxaw la nga waroon a wax wala la nga waroon publier moom mu publier ko. Mais man rafetluwuma ku mel
Ah, est-ce que du bëgg a tiiñal gouvernement bi rek, wane ne ah diw de def na nangam, téye nañ ko, diw gis ngeen mu ngi def nangam?
moom laa lay wax, waru ko tiiñal.
Te waaw,
Waa d'accord, tiiñal mën na taxaw ne gouvernement bi moo fi woote rupture, mais loolu na ko wax sans autant muy dugal loo xamante ni moroomu doomam la.
wane na ku ma am ndey ak ku ma am waaw.
Mën nga taxaw ni yéen a woote woon rupture, waaye kon comme ni ko ñëpp di defee, diwkat dafa saaga ngeen jàpp ko tëj, diw saaga léegi lu ngeen ci wax. Waaye nag yaakaar naa ni nag su boobaa war na taxaw saaga ya mu wax ci ñaar. Vito benn bi mooy ni kaña la ko saaga, ñenn ñeneen ëpp na 4 mois, ëpp na egg na ba 8 mois. Beneen bi ci des, Asura bi muy saaga fa mu doon saaga ci naka la doon, rafetluwuma saaga nag. Balaa dara xew, balaa ñu naan imaam a ngay defaan ko, rafetluwuma saaga, du ma saaga, sama njaboot duñ saaga. Mais Asura bi muy saaga, mais dama bëgg nga wax ma lan lañ ko def,
Ci ban situation la nekkoon?
ci ban situation la tolloon. Vito, yéefar yi dañoo taxaw saaga Yàlla jaarale ko ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jàngkat yaa ngi may dégg. Yadullaahi maxluula, ñu koy kokkali Seydina Muhammad naan ko sa Yàlla ji loxo yi ca kuñ ba la dagg, ca mbagg ma la dagg, maanaam dafa nay. Mais insulte la.
Parce que Yàlla buur la. Mais Yàlla def ni Seydina Muhammad may ma dandul tuuti, sallallahu alayhi wa sallam. Mu dandu, mu daggal leen bu doy waar. Xulla tey diyahum, waaw, xulla tey diyahum du ñu ko tekki ci nit ñu ko jàngale, ci ni ñuy firee alquran ci plateau bi. Kon fan la Asura tolloon ba téye wax loolu mu wax Macky Sall, ak lan la daj ba tax mu yëkkati loolu wax ko? Donte wax ko jaaduwul, dañ koy tere, mais jamono yam koy wax booba gisatul ndax lii dañ koy tere wala lii dañ koy valider. Yooyu tamit il faut ñu koy sóoraale. Il faut ñu koy sóoraale parce que tamit ñaata nit a fi dee, ñaata nit a fi tumuranke, ñaata nit lañ fi dàq seen liggéey, ñaata nit a fi laago, ñii ñàkk nañ seen bët, nguur da koo jar, ñii ñàkk nañ seen tànk, nguur da koo jar. Et puis Vito, li gën a garaaw, xam nga ñu ngi wax sax ay 80 personnes yu dee ak ay nit ñu gaañu ak yooyu, mais Vito, Macky Sall dafa yàq Sénégal. Xam nga Sénégal, plus particulièrement Dakar. Soo waxee nag partisan yi dina taxaw naan la woy BRT, ay train, xaw ma nu ñu koy tuddeeti. Nu ñu koy tuddeeti train bi. Nu mu tudd TER beeg ak yeneen ak yeneen, mais d'accord, loolu ak à quel prix la ñu daj, lañ ñu ko indilee, ak lan lañ ko monté, ak lan lañ ko taxawale ba muy dox.
TER bi.
Bu dul loolu, gis nga booy dox ci mbedd mi nii, Vito, tu sens net que ni depuis 2000 ba fi ñuy wax nii, jikkoy Sénégalais yi dafa yàqoo yàqoo yàqu ba dépassé. Te xam nga lu ko war? Da nga koy xool ci environnement bi rek. Vito, mënatoo dox ci trottoir.
Dëgg la.
Nit ñi léegi ci kaw tali bi la ñuy dox. Loolu ban discipline la? Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni da ngay toog ba mu yàgg da sa xol bi da nga naan mais xanaa lii sama xol bi day bëgg a wadd. Te bu fekkoon ni sénégalais yi dong ñoo la koy teg, waaye ay étranger ñoo ñëw sa biir réew not la, ñu seetaan leen ci. Lu tax ñoom ñëpp wutal nañ leen ay kayit pour ñu mënoon leen a voter?
Doy na waar.
Fu yàqu-yàqu gi gën na profond, ay sàcc xaalis ak yooyu. Parce que nooy lijjën fi mu ne nii, boo génnee fii ngay def, fii may defee émission, boo génnee tàllal nii rek, tey boo leen bëggoon a wax ne leen pour ñu defar fii, da ngeen di bàyyi trottoir bi, da ngeen di nu ñu koy tuddee.
Ku ne yem sa kër.
Kon waxuma koy nekk yem sa kër sax, mais trottoir bi bàyyi leen ko pour nit ñi di ci dox, marche-pied lañ ko tuddee. Li ci des tali bi bàyyi leen ko oto yeeg vélo yeeg moto yi.
Ñu xeex ak yow.
Boo ko waxee fi ñu xeex ak yow. Xoolal fii ni mel, kenn mënu la wax lépp.
Doy na waar.
Ku ko fi def Pastef. Déedéet, loolu nag pour defar ko nag ak pour jubbanti yooyu yëpp, mais du yomb ah. Ku yaakaar ne ay un an ak 2 ans lay doon, déedéet. Moom kay da ngay yëkkati lii teg lii, yëkkati lii teg lii, yëkkati lii ba lépp daje. Loolu nag ñun xam nañ ko te danañ leen ci jàppale insha Allah.
Beneenug mbir imam, est-ce que foofu it jar na wax tolluwaay sama nangamu sëriñ moo gën alxuraan?
Ah non, loolu reewande la. Loolu moom kenn du ko pardonné.
Ma nga ca kanamu yoon.
Loolu moom man de Yàlla suturaal na ma ba tasewuma ak moom. Bu ma tase woon ak moom, yoon dana ma teg loxo.
Déet waay.
Parce que waaw, danaa jëf loo xamante ni yoon nee na la bul fajal sa bopp. Boo amee loola jaaxal demal ci yoon. Mais kooku reewande la, waxuma la ak yéefar la, waxuma leneen yooyu sax jëlale naa ko. Parce que moom dañ na génn na ci lislaam ak ku ko mënti cautionné, jarul commentaire. Jarul commentaire naan ay affaire de fii la, lii la ci jublu woon ak xam nga tey jii ngay gis koo xamante ni day ñëw ne la dama jàng philosophe. Nga ne ko waaw, ma philosophe lan la? Mu ne la dama lay théorie. Nga teg benn ganaar, mu ne la ganaar gi mën naa la théorie ba mu nekk ñaari ganaar, te benn ganaar yow tappale la. Kay toog di jéem a théoriser la nga xamante ni loolu la wax, dafa saaga Yàlla, saaga alquran. Su ma ne dafa saaga Yàlla, mooy dafa saaga alquran, dafa ñàkk a teggin diine l'islam. Kon jàpp gi sax dafa yéex, parce que bu taxawee ni waxoon naa ko fi waaye tey laa koy gën a répété waat. Kooku kamu yaakaar wala kamu jokk mbooloo ma mu toog ka fa nekk jiite leen, moo waroon a jóg àbb nopp yi ba nopp yi riir. Mu yebal ñépp ñu sëxatoo ko, tàllal nunaraam ba mel ne mbërum gosaas ma. Jàmm na ñooy. Su ko defee beneen taali bi du ko sañ a wax. Waaye taxaw di kàcc, di sos, di yow physiquement sax da ngaa setul. Moralement da ngaa yiwewul. Kon looy duggee ci alquran? Alquran Ñamuy waxal ak ña koy jëfandikoo, ñoom bu ñu ko tiimee dootuñu ànd ak seen sago ci sopp guñ ko sopp. Dootuñu ànd ak seen sago ci bëgg guñ ko bëgg. Ñooña Alxuraan ñooña lay waxal, waaye waxul mbandaar yoo xamante ni du ma ni dafa jëfandikoo lenn, waaye dafa jëfandikoo reewandem ak ñàkki tegginam ak ñàkk a ràññeem. Reewande gi nag gën ci ëpp. Reewande nag li fekk tëkkalewuñ ko ak dof.
Des na.
Booba borom reewande ga des na. Mais jàpp gi rek waru ci doy. Ñoom war nañ leen a wutal noo xamante ni ëllëg ku bëgg a mel ni moom, ku bëgg a def ni moom, da nga xalaat ni kii am na fu mu jaaroon. Man gis-gis boobu laa ci am. Te bu ñu demee tey ba ay nit teg ci ay millions, ay nit teg ci ay kër, teg ci ay oto, ne képp koo xamante ni indil nga ñu bakkanam. Sénégal doxewuñ noonu, duñ la indil bakkanam. Waaye foofu wone na ni Naqari na jullit ñi.
naqari na nit ñi.
Ku dul jullit sax dalay naqari. Te loolu dafay dakk. Dafay dakk ku mu neex jóg saaga Yàlla. Te tey boo joxoñoon bàyyam wala waxuma bàyyam sax, boo joxoñoon sëriñam mu fekk ko mu jaay la bakkanam.
Dëgg la.
Loolu fu mu am? Ñàkki teggin, réew, xamadi. Ak ku la ci mën a fal nag, wala mu far la ci.
Te dara du ci am firnde lu li tax ñu koo def du.
Waaye dañ laa mën a indil firnde. Saaga Yàlla, saaga Alxuraan. Mais ban firnde lañ lay indil? Ban kan moo leen di déglu sax ñuy toog naan la lii moo tax ma def ko?
Ah, mais imam, yow da ngay peut-être gëstu ci wàllu diine.
Oui.
Mais am na ñu ma gis man ñu gëm loolu.
Ñu gëm la.
Ñu koy soutenir di ci wax yooyu.
Moo tax ma wax la ko, yaag ñooma yem, yaag ñooma yem. Àdduna tëdde noonu nag. Foog nga nangu ko. Am na ñoo xamante ni lu baax lu ñu yëkkati balaa muy daanu ñu cautionné ko, ñu applaudiser ko, ñu yëkkati ko. Bu doon benn lu ñu def ko fukk. Waaye am na ñoo xamante ni lu bon rek la ñuy seet. Fu lu bon jibe wala ñu jëf ko mu gën a bës foofu. Bu doon góom la bu ànd ak sax dëtti wànjar, danañ ko bës a bës a bës ba góom ba gën a yokk def góomu rabaale. Mais nit ñi ñoo toll foofu, ñoo toll foofu ci reewande, reewande la. Léegi nag bu ci état jëlee matuwaayam ca war a jël, yaakaar naa léegi tey mu sotti. Kooku moom amul sax commentaire ak explication. Bu ñu tardé suñu émission, dafa xamadi ak ña ko ña ànd ak moom ci xalaat ba muy xalaat ak la mu def ak la muy wax, ak ku mën a taxaw def lu mel ne la mu def wala nga wax lu mel ne la mu wax.
Ayca.
Ngeen bokk loolu.
Vous êtes sur 313 digital. Imam Khalifa Ndiaye moom la ñuy dalal. Imam.
Oui.
Ñu wax tey ci wàllu justice.
Bismillah.
Commencé nga ci Ismaïla Madior Fall.